Mbokk yeeg xaritu internet yi, yéen a ngi fii ci seen chaîne YouTube 2 Voies TV, ci seen émission Seen Astuce, ngeen ànd cee ak Chacha. Man nag dara taxumaa jóg lu dul sama mbokk jigéen ñi ñu naturel tey xool li gën ci ñoom, ñu koy def pour seen bien-être, di utiliser ay produits yoo xamante ne ni du leen indil benn gàllankoor, te di bàyyi produits chimiques yi ñuy utiliser pour rien. Xam nga man boo ma gisee di nga xamante ne ni maa ngi utiliser ay produits yu baax, yomb te duma indil benn gàllankoor. Moo tax ma ñëw di leen ko baaxee fii ci 2 Voies TV. Tey nag dama leen indiloon miel ak tomate, ñu koy wax lem ak tamaate. Lem ak tamaate am lu bari lu am njëriñ ci dundu doomu aadama. Tey nag ma leen ci indi lenn ci loo xamante ne ni lem ak tomate mën na ko def pour seen wàllu kanam, ay peau grasse lu bari ci dëkk bi, surtout tàngoor bi. Yow mi jigéen da nga war a defar sa kanam saa boo yeewoo, même boo ko mënulee saa boo yeewoo nga koy defar peut-être par 3 jours. Di nga jël lii di miel ak tomate. C'est du miel, olof di ko wax lem. Ça c'est du tomate, ñu koy wax tamaate. Lem bi ak tomate bi moom ngay boole, mais boo koy boole dafa am noo koy boolee. Da ngay jël sa tomate bi, raxas ko, dagg ko ci kaw ba turu yi ñëw, nga jël ko paccal ko ci sa lem, jël sa kuddu jaxase ko ba mu doon benn liquide, lem bi ak tamaate bi. Nga jël sa pinceau def ci sa kanam ba mu tooy. Soo defee ci sa kanam ba xam ne sa kanam bi yépp tooy na, nga xaar 10 minutes, maanaam 10 minutes, xam ne sa kanam wow na, aspiré na sa gommage bi, aspiré na sa kanam, nga dem sëlmu, raxas sa kanam ba mu set. Yow ci sa bopp boo dellusee di nga xam ni sa kanam ni nga ko bàyyi woon ak ni nga ko defaree bokkul. Sa kanam dina oyof, dina set, lépp lu ciy peau grasse, lépp lu ciy saleté dina deñ. Leen indiloon ci seen astuce fii ci 2 Voies TV. Pour yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës ci cloche de notification yi pour jot suñu yeneen vidéo yu am njëriñ. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Fii la ci 2 Voies TV ak seen émission Seen Astuce ak Sista Chacha. Jaajëf.